Responsabilité nag bépp parent la. Jànguma du tere sa doom jàng. Te dañ faral wax ne boo ne man jànguma, am doom jàngut, kon regretté boobu ngay wax noonu nekkul dëgg ci yow. Waaw, donc bàyyi mbedd du yar. Xale yi bàyyi leen ci mbedd mi, amul benn njëriñ. Nañ leen dugal ci école yi ñu jàng. Moo xam école français la, moo xam école arabe la, moo xam daara alxuraan la, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Oustaz, madrasa boobu nga wax sax, nga xam ni madrasa la boo xam ni ci mujtama bi lay nekk, maanaam ci société bi. Te ku wax école, dafa naa jàpp naa ne am na première école boo xam ni xale bi fara war a jaar laata muy yegg ci école bi nga xam ne moo nekk ci biir société bi. Ñu koy wax école primaire, moo xam secondaire wala ba ila fu mu mën a yem. Moo xam école arabe la wala daara la ak yooyu. Est-ce que jàpp ñu ne yar bi pour mu gën a yomb du commencer ci yaay yi, comme ni ko benn boroom xam-xam waxee ne al ummu madrasa iza aadataha aadata shaaban tayyib al araq?
Jaajëf oustaz. Xam nga éducation moom dafa am lu ma la junj bi ñuy départ, ma ne la xale bi dañ ko dénk waajuram avant muy juddu. Loolu mooy lan? Mooy nit ki préparation sa am doom mooy yow parent bi, yow mi nga xam ne yow yaa jóg pour ut soxna. D'abord li ngay lekk, sa lekk ak li ngay naan dafa war a lew. Muy benn. Nga utal ko yaay ju baax. Jiw bi bu baaxee te suuf si baaxut it, boo jiyee du am gàncax gu baax.
Wallahi, wallahi.
Donc jiw bu baax mooy yow li ngay lekk, parce que li ngay lekk mooy nekk sa deret, mooy nekk sa mani, mooy nekk sa doom ëllëg. Nga utal ko yaay ju baax. Yaay ju baax mooy yaay ju am diine. Yeneen bi waxoon nañu tun kaw la maratu lil arba, waxoon nañu ñeent yi ci nit takkee soxna. Mu ne ñu bu ci gën mooy borom diine. Nee na boo ko deful perte nga. Donc utal soxna su am diine, boole ànd ak loolu ngay sàmm sa bopp ci li ngay lekk ak ci li ngay naan, na nekk fàgguteef bu lew. Waaye ñetteel bi pour fondement doom bu baax mooy teggin yi nga xam ne nit ki buy sëy ak soxnaam, ni ko islam santaane mu defee ko noonu.
Defee ko noonu, incha Allah. Kon fadilatul oustaz, mën nañoo ñëw ci tomb bi nga xam ne moom la ñuy wax awsaaful murabbi an naajih, maanaam yan jikko, yan melokaan la éducateur bi war a am su fekkee bëgg naa réussir ci ki mu yar. Waaw, nan la war a mel?
Waaw, al murabbi al naajih, il faut mu am lu ñuy wax tawazun. Yaani bu ñu tawazun ne ittizaan ak taaqul. Nit ki war na mun a am xel, mais mu war a am équilibre. Surtout équilibre boobu moo koy xamal lan la xale bi manqué, ak moom fan la war a àddoo, fan la war a waxe, fan la war a digle, fan la war a aaye, lan moo baax ci xale bi mu bàyyi ko ci moom suuxat ko, lan moo bon ci xale bi mu génne ko ci jikko yi. Waaye mu nekk koo xam ne buñ ne xel nag mooy koo xam ne dafay xelaat. Ku am xel di ko xelaat di jëfandikoo. Boo demee alquran, fala yatadabbaruun, nga dégg wala taqiluun, borom xel yi lay waxat. Xel moomu nag mooy koo xam ne ku am xel dañ jàpp ne mooy koo xam ne dafay jël démb ak tey, comparer démb ak tey pour mën a tabax suba. Soo jëlee démb, xool la woon démb, xool li jamono bi ni muy doxee tey, nga comparer leen, préparer pour tabax ëllëg. Boo tabaxee, Seydou Oustaz, mun nga am tabax bu mucc ayib. Kon bu ci njëkk mooy taaqul. Xel mun ta ñàkk, ab dof mun ta yar. Al ittizaan, il faut nga am benn muwazana, am benn équilibre ba nga xam ne yow royukaay ngay nekk. Am na koo xam ne bu meree rek dof la. Am na xam ne ku meree moom ay dagg di saaga, wax ju ñaaw, lépp mu génn ci jikkoom, ci làmmiñam. Xale yi dañuy jàpp ne paa bi li muy wax lu correct la, parce que dañuy des fois nga dugg ci kër, dégg paa bi di dagg saaga ndey, di saaga jabar ji, doom yi ñu ngi toog, wala muy saaga doom yi, jabar jaa ngi toog, mbala jabar ji sax tourné di saaga xale yi. Ñooñu xam nga ne mënuñoo yar, parce que xale bi jàpp na ne sama papa daal lu mu wax noonu la. Moo tax il faut, junj naa la ko, yarkat Il faut mu am imaan, il faut mu am yaru diine moo ca jiitu. Il faut mu am xel koo xam ne, waaye il faut mu am koo xam ne tamit dafa am expérience, surtout ci wàllu jamono bii. Da ngay nekk ak say doom ci biir kër gi, ñu tëdd seen, ñu sangu seen mbàjj, du tëj dëkk bi. Fekk yow affaire xarala yi xamoo ci dara. Donc paa bi il faut mu yeewu, yeewu, xam xarala yi nga xam ne moom la nit ñi di dund, mu koy gëstu pour mun a canaliser ay doomam. Donte canaliser dina jafe, mais na nga jéem leen di canaliser. Ba sax dalay jaral sax bu ñuy seetaan benn affaire, lu mel ne benn film, na la jaral yow nga seetaan ko, toog ak ñoom, expliquer leen lan moo ci lu baax ak lan moo ci bon, expliquer. Mais loolu fekkee ne yow buñ ne paa bi seer la, xamul nu mu demee, su boobaa booy dañuy jaar sa kaw te yow doo ci bàyyi, doo ci rendre compte. Mais war na nekk koo xam ne ku am personnalité. C'est du sas nit ku nekk ci dëkk, sa papa buñ koy tudd di ko waxtaane, say doom am kersa. Dama ne ko kilifa gu nekk war na ko moytandiku. Ngir lan? Sa comportement di fen ba xale yi xam ne yow da ngay fen. Sama benn waaye dafa doon jàngale benn femme la doon jàngal cours, comme cours à domicile yooyu. Xale bi comme que fayu ko. Léegi moo ne xale yaay ji ne ki may jàngal, ki lay jàngal bu ñëwee ne ko nekkuma fi. Mu ñëw ne ko oustaz, mu ne ko suma yaay de nee na boo ñëwee ma ne la nekku fi. Waaw.
Gis nga ko mu koy jàng.
Beneen yoon bi mu ñëw, mu ne ko man vraiment yoruma xaalis. Xale bi dem ci ron ngegenaay ba, tibb xaalis bi, billet di tuuru. Xale bi ñëw jóor ko ci kaw table bi nag, oustaz, xaalis bi suma yaay ko moom.
La ilaha illallah.
Soxna si lu muy def? Samp bant. Xam nga samp bant de?
Waaw.
Waaw, samp bant mooy ay fen yu taxaw yoo xam ne xale bi da ci teg bët. Donc xale bi wax loo xam ne du dëgg, pour moom garaawul. Waaw, parce que ci loolu lañ ko yar. Ak comportement bi, ni nga mel ak nit ñi. Suma yaay mi gis naa ko muy xuloo ak ay dëkkandoor. Mook sama papa dañuy xuloo. Mook sama rak, suma tonton yi dañuy xuloo. Mère bi day histoire ci koñ bi. Paa bi day histoire ci koñ bi. Xale bi di gis loolu. Mais xale bi boo amul chance te xale nag, waajur nag ñaareel, il faut nga am doom bu mel ni yow. Waaw, soit que mu jël papa ji bala mu dem yaay ji. Donc il faut nga am benn personnalité bu forte boo xam ne, comportement boo xam ne xale yi dañu xam ne kat buñ gis ci yow ay kaddu fen, waaye buñ gis ci yow tam ay jikko, comportement yoo xam ne fen la. Moo tax loolu yarkat bi war naa
nekk ko am
nekk ko am personnalité. Waaye mu war a am communication ak boromam. Communication ak sa borom mooy imaan bi. Xam nga diggante jullit ak ku dul jullit, ñun suñu fort, point fort mooy imaan bi nekk ci ñun. Seydou Oustaz, imaan mooy lay jox équilibre. Boo ñàkkee doo saalit, soo amee Doo bew.
doo bew.
Loolu nag fu ñu la fekk da ngay nekk, da ngay dal. Ne ma xam nga li may wax. Jamono bi am na ci ñoo xam ne ñoo la ëppale fuuf, waaye seen xel mi dalut.
Wallahi, wallahi.
Parce que yaakaar nañ ne liñ am ñoo ko may seen bopp. Boobu bu ñu tërëfee rek lañ am dafay dem, dañuy alku. Ci daw alku boobu nag ci la ñuy mujjee bu daw boo dugg ci biir alkante. Donc jullit da nga war a am communication ak sa borom. Moo tax borom subhanahu wa taala moo ñu ne: yaa ayyuhal lazina amanu in tattaqullah. Yàlla ne yéen ñi gëm Yàlla, su ngeen ragalee Yàlla. Yéen ñi gëm Yàlla, su ngeen ragalee Yàlla, luy xew? Yaj'al lakum furqaanan. Yàlla mu ne ma defal leen leer bu ngeen teg seen tànk ba du ngeen surux. Ñu ne ko ak lan? Wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Yàlla mu ne ma faral leen seen bàkkaar, bàkkaar yi nga xam ne mooy waral nit ki dugg safara ëllëg. Waaye wa yaxfir lakum, Yàlla mu ne ma jéggal leen. Loolu kan moo koy am? Ki nga xam ne dafa gëm Yàlla ba pare ànd ak ragal Yàlla. Kooku nag dafa bokk ci comportement, jikko yarkat ñu seenu ci moom ku ragal Yàlla, ku gëm Yàlla. Waaye ba léegi ci jikko yi, mu nekk nit koo xam ne li ñuy wax xusnul xuluq, mooy jikko bu rafet. Mu nekk ku ñu miin, muy kuy miine. Benn saxaabi dafa toog, muy Aqra.
Yonent bi Ousseynou mbala Assane ñëw songu yonent bi, yonent bi fóon leen. Mu ne ko: "Man day am naa njaboot, waaye nag duma ci fóon kenn." Yonent bi ne ko: "Man laa yarhamu laa yurhamu." Ku dul yërëm, kenn du la yërëm. Donc war nga fexe boo njaboot gi ñeme la. Njaboot bu fekkee ne ñemewuñ la, boo fa nekkee dañu mel ni ku yaru, boo gën a ñu toj dëkk bi wala ngay ñëw. Bu fekkee ne ñemewuñ la, liñ la bugg a laaj duñ la ko laaj. Te comme que da nga leen di aaye ñu génne, duñ la ko laaj, ñemewuñ ñoo génne pour laaj ci ji ko. Kon dañuy dugg rek ci ngëlmande, ci ngëlmande la ñuy nekk. Donc il faut que ñu miin la bañ la buñ liñ la bëgg a laaj ñu laaj la ko, miin lu leen bu fexe ñu miin la. Waaye njaboot goo xam ne bu duggee ci kër gi nekk ab gaynde, waaye bu génnee ci mbedd mi xale yi di ko fooye, loolu daanaka, oustaz, nekkul lu am solo. Waaye mu nekk koo xam ne tamit war na nekk royukaay. Xam nga boo demee ci xadis, yonent bi ne: "Man sanna fil islaami sunnatan xasana fala ajruha." Fexeel ba sa génération nga marqué ci benn pas, créé lu mel ni comme Nabi TV. Nit ñaa ngi créé leneen, yow nga génne Nabi TV. Xam naa seen tur bi nag moom.
Macha Allah.
Nabi TV, nga xam ne islam dong nga ci tasaare. Mu nekk lu am solo, am nekk loo xam ne dafay bokk ci nit ki bu génne àdduna la koy fekk. Yal na ko Yàlla def.
Amin, amin ya rabbil alamin, amin.
Yonent bi dañu bàyyiloo xel, nee na islam bi lépp loo ci sos muy lu baax, ku ko royee ci yow ba yowmal qiyaamati, bu ci amee tiyaabu, tiyaabu boobu day tournaat ñëw ci yow. Waaye boo fi sosee lépp loo xam ne lu islam gërëmut la, danga ci am bàkkaar. Képp ku ko royee ci yow dina ci am bàkkaar bu yowmal xiyaamati. Kooku yaakaar naa dara jaru ko.
Jaru ko
Donc nit ki da nga war a am nekk royukaay ci société bi, royukaay ci biir kër gi. Nit ki ni mel ci biir këram rek, bu génnee ci mbedd mi noonu lay mel. Nit ni mel ci biir këram, la chaque ne bu génnee noonu lay mel. Sa doom boo ko yaree ci biir kër gi, fu mu dem yar boobu lay yóbbu. Mais yar boobu nag na fekk mu gis ko ci yow, mooy xudwa, mooy royuwaay. Te royuwaay daara njëkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam. Ci loolu la leen yaroon, mag ñu baax ñi, ba fi ñu agsi fii ba nga xam ne dañoo taxawal ñii sax, royukaay boobu la.
Wallaahi wallaahi.
Royukaay la. Am nga sa as tuut, commencé sa xel daju dara, ndax naa ubbi loo xam ne naa tasaare diine ji. Parce que boo duggee léegi ci internet bi, oustaz, ah, boo dugalul gaa yi dugal de.
Doo dugalu gaa yi dugal.
Boo dugalul gaa yi dinañ dugal, te xale yi mën na leen ko tere.
Mënoo leen ko, wallaahi.
Kon pourquoi ñun jullit ñi nañ fexe dugal loo xam ne xale yi des fois ñu tarxis sax boog dajeeg moom mun cee gëndandi ko. Waaye fekkee ne ñun dañu croiser les bras, ñoom liñ jël dugal ci biir, te ñoom léegi dañ ko def pour foyekaay. Xataa foyekaay yi sax gis naa léegi gars yi di ci dugal foyekaay yoo xam ne dafay jàngale islam. Xataa mike yi sax léegi am na mike yoo xam ne daanaka islam lay wax, jàngale histoire yonent bi, saaba yi, ainsi de suite. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Sidou Sada, xam naa ci bañ a gàttal guddal daal. Loolu bokk na ci melokaan yi nga xam ne waa ji yar war na ko jikkowoo, war na ko jikkowoo.
Waaw, kon Fadilou Oustaz, dafa mel ni indil nga ñu awsaaf yi, mooy melokaan yi nga xam ni éducateur, maanaam képp koo xam ne yaa ngi yar, war nga koo am. Parce que loolu tamit dafa am solo, maanaam kii yar dafa war a am nu mu war a mel, mooy waral ni mu mel noonu lay def ci njaboot ji. Yi tuddee éducation islamique, wax nga ko sa biir wax ne xale bu ko am, fu mu mën a dem, lu mu jaxasoog ay moromam, du tarxiis, tegoon tànkam rek la koy teg. Parce que loolu ci base bi la. Waaye dañoo gis ni ci awsaaf yooyu noonu, melokaan yooyu noonu nga xam ni moom nga tudd, nga xam ni jullit bu nekk ku am melokaan yooyu nga xam ni njàngale lislaam la ak njàngale Seydina Muhammad, moom nga war a jox sa doom pour mu yar ko. Ndax ñaar moo am: soit nga yaral ko sa bopp, wala boog nga joxe ñu yaral la ko. Te yaakaar naa ne danga ciy taamu mu am ay jikko yu rafet, Gis nañ léegi, waxuma sax jardin islamique yi léegi, waaye yi ko gën a wàcc léegi, nga xam ni ñu ngi leen di tuddee ay crèche ak yooyu noonu. Daanaka jullit yi ñu ci am moyen, ñu ci bëri dañuy jël seen doom, nga xam ni bu fekkee ne ñoom dañuy liggéey 16 heures la ñuy wàcc wala 17 heures, jël xale bi inscrire ko foofu. Mu nekk fa 5 heures de temps wala 4 heures de temps. Est-ce que bàyyi nañ xel ki ko ñi koy yar foofu noonu? Est-ce que melokaan yi nga xam ni ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe seen doom, est-ce que melokaan yi lislaam wax ni ku am melokaan yi war nañ laa jox sa doom, est-ce que jullit yi war ñoo bàyyi xel ci loolu? Parce que dama koy gis yu ci bëri, daanaka njàngale lislaam du fa nekk. Xale yi tëgg ak fecc ak yeneen ak yeneen daal lañ leen di gën di jàngal.
Waaw. Xam nga arab dafay wax ne al insaanu ibnu biatihi. Nit ki milieu bi mu nekk rek moom lay jël. Boo demee Saalum Saalum dañ la naan, xam nga mbëtt de, mbëtt.
Mbëtt xam naa ko.
Dañu naan mbëtt suuf su mu nekk moom lay niru. Mbëtt bu nekkee ci suufu joor, suuf bu xonq, mbëtt ma day xonq. Bu nekkee ci suuf su ñuul dafay ñuul. Loolu mooy xale. Milieu bi mu yaroo rek moom lay jël. Gis naa ci ñoo xam ne ba ñuy jàng école yoo xam ne école du école islamique yi. Surtout bu njëkk ay école kër sœur lañ leen doon tuddee. Ñu bëri ci lañu jàngee, mais finalement dañu mujj nekk, waaw, dañu mujj nekk loolu. Donte seen waajur yi ay Ay jullit lañ.
ay jullit.
Loolu li ñu ci wane rek mooy milieu bi. Xam nga dafa am lu am solo lool ci éducation nit. Mooy xale bi li muy dunde moom it. Xale bi li muy dunde, surtout meew. Meew, xam nga xale Yàlla da ko préparé lu dundam. D'ailleurs xale bi li yaay ji di dunde moom lay dunde bala muy ñëw. Xale bi yaay ji li muy lekk la chaque ne doom ji moom lay lekk, kon dafa war a lew. Xale bu juddoo bi muy ñëw, Yàlla da ko préparé meewam boo xam ne élément yi yépp lu mu soxla ci xale bi foofu ba 2 ans mu ngi ci biir meew mi. Seydou sax ñu jël meew moom ne ko fa ñukk, toppandoor tubaab bi, ut meew pëndax bi. Ala kulli haal meewu mala lañ ko tuddee.
Artificiel.
Meewu mala, boo xoolee en général ci suñ société bi, ñu ëpp li ñuy dundee meew, seen xol moo gën a dëgër. Ñuy dundee meew, seen xol moo gën a dëgër.
Wallahi.
Parce que meewu mala boobu ñuy dundee moo tax. Boo tax na xale bi crèche, boo wane crèche rek biberon moom ngay tudd. La chaque biberon moom ngay tudd. Biberon lan moo ci nekk? Am na ñoo xam ne sax dañuy jéem a ratt seen meew. Def ko ci biberon.
Di ko ci biberon bi.
Loolu bu la Yàlla mayee meew baax na. Waaye ala kulli haal xale bi li muy lekk war nga ko xool. Milieu bi muy yaroo war nga ko xool. Pour nga mun a am xale bi nga yara, xale bi nga xam ne islam moom la visé. Waaw, ku visé leneen nag yaa visé leneen, mais ñun éducation islamique la ñuy wax. Waaw, incha Allah.
Waaw, fadilatu oustaz, mu mel ni wax nga lu am solo. Parce que tamit boo gisee ma laaj boobu, mooy suñu jamono ji dafa bari ñoo xam ni mën nañu wax ne jamono ji nit ñi ñàkk nañ jot lool. Boo gis mu ngi daw rek. Ba tax na sax fi ñuy joxe seen doom pour ñu yaral leen ko, léeg-léeg sax duñ koy seetlu. Te lu mat a seetlu la. Voilà, maanaam xale ndab la boo xam ne dara nekku fa. Loo ci def rek loolu nga ciy fekk. Léegi su fekkee ne nag yow dañ laa wax ne crèche diw wala jardin diw baax na rek, te yow nga nekk doomu jullit, xooloo seen programme ba, xooloo nañuy yaree, yooyu yëpp bàyyiwoo ci xel. Lu dul cher na rek, baax na rek, matériel yaa nga fa, xaar ma yóbbu fa sama doom. Ak léeg-léeg bu fa génnee bu mën naa jikkoo noo xam ne du la neex, te fekk yow yaa ko bàyyil woon xel. Kon mu mel ni liñ ci tontu nii am na ci solo torop torop torop. Waaye dafa am benn laaj bu may jàmbaas foofu. Parce que ñun ay éducateur lañ, dañuy yar. Dañuy jàngale, nekk ci ay école franco arabe, di jàngale français, di jàngale arabe. Suñu naataangoo yooyu nga xam ni français la ñuy jàngale kese, dafa mel ni côté boobu.